Waa Parti démocratique sénégalais daal dinañu koy jël ginnaaw bu ñu ne dañoo njott ne dafa am ay mbuxum yu nekk ñu ci tudd ñaar ci ay juge, ba ñu wax sax am na ci ay pot de vin ginnaaw bi ñu invalider la candidature du Karim Wade. Gis na nag ginnaaw décision Conseil constitutionnel boobu établir la liste définitive des candidats à l'élection présidentielle du 25 février 2024, groupe parlementaire d'un parti daal di daal yaakaar attaqué ouvertement à deux éminents membres de cette haute juridiction par des soupçons de corruption ak ay conflits d'intérêts. Si prétexte boobee itam, Assemblée nationale ñu daal di leen convoqué en séance plénière pour la mise en place d'une commission parlementaire boo xam ne mission am la ko tax a jóg mooy mu daal di leen déglu. Loolee nag la Union magistrat daal di xamle ci communiqué boobee. Yamu ci itam muy daal di nag fustiger loolee mu jàpp ne démarche boobee ñu jël, waaye di apporter itam seen soutien ñooñee nga xam ne seen ay collègues lañu, di condamner vigoureusement démarche bi nga xam dañ ko duppee ab démarche attentatoire au principe de séparation des pouvoirs et constitutive d'un précédent dangereux pour l'indépendance de la justice. Donc magistrat du Sénégal ñu ngi rappeler, conformément aux articles 92, 93 de la Constitution et 9 de la loi organique portant organisation et fonctionnement du Conseil supérieur de la magistrature, ñoom UMS ñuy apporter des précisions suivantes, daal di ne amul benn commission parlementaire bu am compétence entendre ñii di magistrats yi, surtout bu fekkee ay faits susceptibles de recevoir une qualification pénale de la compétence exclusive des juridictions répressives. Conseil supérieur de la magistrature, ñoom ñooy organe disciplinaire des magistrats, sauf cas de flagrant délit. Membre yu Conseil constitutionnel mënuñoo daal mënu leen a topp lu dul autorisation du conseil. Donc la décision bu Conseil constitutionnel boobu ne sont susceptibles d'aucune voie de recours. Loolee nag la ñu daal di préciser. Yamuñu ci, ñuy woo magistrat yépp ñu gën a booloo autour des collègues, di rappeler itam aux acteurs politiques, moo xam fu ñu mën a féetee, ñu daal di am vocation à diriger l'État, la nécessité irréductible de respecter les institutions de la République. Loolee waa Union magistrat du Sénégal ñoom ñoo ko daal di xamle ginnaaw bu ñu sàkkoo ñu defal ab commission d'enquête foofee ci Assemblée nationale.
Albra.
Man de je ne vois pas sax que mu jar ko quoi en fait. C'est-à-dire li ñuy faral di wax à chaque fois bi benn opposant di xeex benn mbir, ñu bari duñ ci ànd wala dañuy toog di seetaan. Mais une fois yi fi dem ba laal leen, ñoom dañuy bëgg ñeneen ñi ñëw jàppale leen. Te boo xoolee xeex bi dañ cee wéet lool. Ndax nag lu toll ni Conseil constitutionnel, buñ ciy tudd wàllu ger ak yenn yi dafay xaw a compliqué. Man je ne vois pas.
Mais est-ce que lu bees la fi aussi, tuuma boobu, xeetu tuuma yooyu, est-ce que lu bees la fi?
Non, du lu bees. À chaque fois da ngay gis ne bu yenn yi amee dañuy faral di wax naan faaw nga corrompre nit ki pour nga am ko wala du genre, mais ci wàllu élection ak yu mu mën doon moom, je ne pense pas que lii wàllu ger ak yi ni mel dugg na ci. Tax nii ma gisee waa UMS, Union des magistrats du Sénégal, dugg ci mbir mi ngir apporter seen soutien ci ñaari magistrat plutôt wala ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Conseil constitutionnel pour jàppale leen ci xeex bi nga xam ne ñuy xeex. Man gis naa ne loolu lu baax la, ndax nag lu tollu Conseil constitutionnel bu ñu fay tudd wàllu ger ak yenn yu ni mel dafay xaw a jaaxal Sénégalais, du ñu xam exactement fan lañ war a taxaw. Bu ñu demee ñi war a àtte ñu naan leen dañ leen a ger rek moo tax kii bokkul ak wala kee bokk, dafay xaw a compliqué pour man.
Waaye d'accord Ngoné, balaa ñuy ñëw ñoom ci seen lettre bi, tuuma bi déjà noo ko gisee?
Waaw, xam nga tuuma bi dafa am lu ko andi. Moom ñu defaat genèse bi. Lu ko andi mooy Conseil constitutionnel moom moo waroon joxe la liste définitive des candidats yi war a bokk ci élection présidentielle. Mu joxe ko le 20 passé. Ñu ne Karim Wade bokku ci. Naam sax avant Karim Wade ba am na ñoo xam ne invalidé nañ leen parce que mat la bu ñu parrainage ñenn ñi yëg lii. Karim Wade du tax bokku ci, ñu ne dafa am double nationalité. Kayit yeeg ñoom li ñu joxe, Conseil constitutionnel foofu la sukkandiku. Muy benn. Ñu ne beneen candidat bokku ci, muy kan? Ousmane Sonko. La moo tax bokku ci? Ñu ne du li mu joxewul woon caution, du liñ ko condamné, mais liñ ko condamné ci wàllum digganteem ak Mame Mbaye Niang, loolu moo tax bokkul ci candidat ci liste définitive bi nga xam ne Conseil constitutionnel joxe na ko. Muy ñaar. Donc ci loolu ñu ne ñoom dañoo jàpp ne dafa am ñaari magistrat yoo xam ne dañ leen a ger Wala dañ leen a jox xaalis, muy ay accusation nag yu diis.
Quand
Parce que lu day ne Conseil constitutionnel nga accuser leen lu toll noonu. Lu day ne le président de la République ànd ak yow mii ko tuumaal bay wax ay député am nañ la jàppale, kon xam nga ne mbir mi doy na waar. Muy benn. Dégg ci loolu moo tax tey Assemblée nationale suba la ñu war a def boobu la commission, te dañ koy def. Ndax bu fekkoon PDS kese du ko mën a def, waaye bu fekkee Benno Bokk Yaakaar dañoo ànd ci ak ñoom, donc commission bi dañ koy def. Léegi commission bi lan la mën a def? Peut-être que loolu après nañ ci dellu si waat. Ñu ne dañu jot ay pot de vin ci ay magistrat. Ñoom demuñu ci magistrat yu ndaw yi de, comme xam nga Maître El Hadji day wax ne magistrat yu ndaw yi bu ñu attee magistrat bu mag bi waruñu ki, ñoom magistrat yu mag yi lañu visé. UMS man xam nga seen communiqué bi sax dama kaa rafetlu. Parce que ku ci nekk corps ba nga bokk, corporation bi nga bokk, da nga koy taxawu, waaye dañ kaa yéex a def.
Ah bon?
Dañ ko yéex a def. Mamadou Yakham Keita mooy ka condamné woon Ousmane Sonko 6 mois yi ci affaire ak Mame Mbaye Niang. Lan la ko Madiambal yàqul fii ci Sénégal? Boobu ana UMS? Ousmane Racine Thione bu bërki démb mii, lu nekk wax nañ ko fii ci ay ñu nekk état ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que dégg nga UMS daal di ci pipe moo?
Sabassi.
Juge Sabassy Faye bi mu joxee décision bi nga xam ne moom mooy décision bu Ousmane Sonko. Yàq nañ ko lu nekk. Mais boobu ana UMS? Est-ce que mi ngi doon wax? Xam nga lu nekk dafa am lu ko andi, mooy li nga laajte ne balaa lii lu nekk dafa am lu ko andi. Ousmane Sonko yàgg na toog di wax certains juges wala certains magistrats yu mu jàpp ne seen mbir awul yoon. Boobu da ngaa déggoon état bu Sénégal ne ko waaw, li ngay wax dëgg la? Déet, damay laajte ndax yéen da ngeen ko déggoon état bu Sénégal wala ñi nekk ak état bu Sénégal taxaw ne ko wax nga dëgg kañ ñenn ci magistrat yi?
Non.
Xam nga kenn waxu ko.
Oui.
Mu yàgg wax ne dañ leen war a jox seen indépendance, justice dafa war am indépendance de la justice, daf ko yàgg réclamer moom. Ci opposant. Est-ce que dégg nga Parti démocratique sénégalais wala ñenn ñu nekk ci après ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am groupe parlementaire boobu taxaw ne ko ah yow kat Ousmane la ngay wax dëgg la? Amul de.
Oui.
Ñu mu wax fii am ñenn ci ñoo xam ne dañuy wax ne Ousmane Sonko waruta woon def appel parce que wóoluwul justice. Parce que waxoon na ñu dem wuy ji procès te waxoon dafa ne woon bu ñu ko garantiré lépp loo xam ne li mu laajte woon la dina wuy ji procès. Waa kan est-ce que tey l'histoire ne lui a pas donné raison?
Bien sûr.
Ci yi nga xam ne mi ngi ko doon wax. Moom demul woon Conseil constitutionnel de. Ci juge yu ndaw yi ñuy wax juge yu ndaw and ñu baal ma ko ci waxin bi pour ñu comprendre, nekkul parce que Conseil constitutionnel mën naa jàpp ne c'est le sommet. Ñoom ñooy le sommet. Tey ñooñu la ñu attaqué. Tey ñooñu la ñu wax ne dañoo jot ay pot de vin. Ñooñu la ñu wax ne dañ leen a ger. Ba am ñenn ñu am fi taxaw naan li ñu yor ci table ji buñ ko tegee. Bu ñu taal réew mi. Gis nga fu mu toll nii lenn mooy mën a am. Dangay am mat am honnêteté taxaw ne man kat bugguma dem élection wala palewu ma dem élection. Mais ñu tànn ñaata nit ñoo nekkoon candidat? Ay 93 et quelques. Ñu ñëw ba ci Conseil constitutionnel mu joxe une liste de 20 personnes. Nañu wax ne ci biir candidat yooyu ñu tànn am na ci kenn koo xam bëgguñu sëq ak moom bëre. Te nit ni candidature am def may ma rek Ousseyn di nga ni candidature muy Diomaye Faye. Di nga bu fekkoon Diomaye Faye nekkul ci liste bi nga xam moom la Conseil constitutionnel joxe, doo dégg lii nga xam ne dégg na ko. Parce que tey bu ñu demee ba naan Diomaye mooy Sonko, bu Sonko taxawee jox leen ndigal ñoom ne leen ku ma doon voté wala ku ne woon ànd ak man ànd ak Diomaye, dañuy xam ne ñoom seen candidature mi ngi en danger te parewuñu pour dem. Nga gis démb ak tey diggante boobu ak léegi ku ci nekk ay dëmbooj dem na ci Diomaye. Aminata Touré dem na ci moom. Muy ñaari bàjjenam yu ñëw wër ko. Capitaine Touré dem na ci moom. Am na ci keneen beneen keneen ku nekkoon député, damay fàtte tur bi. Ku jigéen dem na ci moom. Te fii ak suba da nga gis ñeneen ak ñeneen ñu dem ci moom, mu nekk benn coalition boo xam ne ñoom attanuñ ko. Donc parewuñu ñoom pour dem élection. Mais bu ñu taal réew, parce que ba ñuy Ousmane Sonko nekk fi di wax, dañ naan wax naan nitu fitna la. Respecter justice bi, bul taal réew mi. Saa boo wootee appel à l'insurrection ngay woote. Tey bu ko neexee tey xanaa ñi ànd ak Diomaye mën nañoo woote appel à l'insurrection ne par force nañu dem élection. Kon ça veut dire que ñoom ñi nekk sax ci état bu Sénégal pareeguñu pour dem élection. Parce que fekkoon pare nañ pour dem élection, dañuy def li ñuy def dem élection. Commission d'enquête pour lan? Ñaata commission d'enquête lu jëm ci 94 milliards yi, lu jëm ci 1000 milliards yi, lu jëm ci leneen ak leneen loo xam ne dañ ko teg sur Assemblée nationale. Guy Marius Sagna moo ko fa yóbbu. Dangaa dégg ñu wax ci?
Non.
Pourtant yooyu moo jiitu. Léegi bu fekkee pour leeral rek la, pour setal der kese la. Bu ñu andee commission moom commission la rek. Li muy saytu ci li Conseil constitutionnel joxe wala muy saytu ci leneen ak leneen da koy joxe. Tey bu fekkoon ne ba Guy Marius Sagna ñëwee dafa teg huit mbir ne nañ ko saytu ci def ko ay commission pour xool ko. Bu fekkoon tey loolu yëpp dañ ko saytu. Bu ñu ñëwee ba ñu ne dañoo bëgg def beneen commission d'enquête parlementaire pour ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofu di ay magistrat ci Conseil constitutionnel, doo dégg kenn ku ci wax. Mënuñoo nag nekk di qualifier nit ñi de taalkatu réew, de terroriste, Ba leneen après nga wëlbatiku yow bëgg taal réew mi, parce que ñàkk dem élection itam, ñi nekk ay candidat duñ ko nangu de. Parce que munoo dem wëri parrainage ci naaj bu tàng bi, ñëw ñu lay invalider, ñu ne duñ la invalider, nga yéeg ko wàcc di lekk ay sandwich ba mujjee ci ndox, nga ñëw ñu ne la da ngay dem élection, ay bés moo ci des, ay mois, ngay toog di xool ay tappale yoo xam ne da nga koy def pour bañ a dem élection. Pour lan? Pour ragal kenn.
D'accord, léegi li ma la si bëgg laaj mooy tuumal yi, li leen ci mën a fekk, parce que tamit ñenn ñi ñu jëm bëri jàpp nañ ni da nga demandoo ak say moroom, ñu sepp leen ni doo dem. Est-ce que mënuñu wóolu rek suñu sept sages yi?
Kan moo ñàkk wóolu di sept sages?
Mais ñi tuumaal nii dañu jot ay pot de vin.
Waaw, ñi tuumaal ñoom moom laa lay wax, ñu dañoo nekk Assemblée nationale. Est-ce que xam nga li ñu leen li leen ñu li ñu tuumaal sept sages yi nii, dafa tolloog li ñu tuumaal ci 1000 milliards nekk ci Covid bi. Mais loolu mun ci buñ ko leeralu tey, ñu ne dañuy ñëw parce que dañoo léegi ñoom preuve yi ñu am nañ ko génne. Sénégal moom fi mu toll nii
mën a fekk en fait laa bëgg a wax risque yi.
Xam nga fu mu ne ji nga gis nga fu mu toll nii. Lenn moo am mooy ak lu mun a am. Mooy na nit ñi dem élection par force. Parce que Sénégal mu élection bu nekk pousse nañ ko mu des élection présidentielle.
Da nga jàpp ne élection yi mën nañ ko reporter à tout moment?
Non.
Waa léegi yow bu fekkee ne tey fekkewuñ ko, peut-être yow fekkee woo ko ndax yow xale nga. Bi Kéba bi kii bi ñoom ba Maître Babacar Seye, seen problème boobu lan moo ko andi woon?
Juge Seye.
Maître Babacar Seye bi nga xam ne rayoon nañ ko fii ci corniche bi.
Oui.
Te ci am ñu ci doon tudd, mën nañ cee bañ a dellu parce que loolu moom histoire xam na ko. Ku dugg ci internet boo tapee mbiru Maître Babacar Seye, ci yu mel nii la commencé woon. Ñu faat ko.
Ouais, parce que dafa waroon proclamer résultat faat ko ci yoon.
Bu kenn démissionné, mën nañ jël Keneen remplacer ko. Bu ñett démissionné, kon conseil constitutionnel bi dootul amati. Élection dootul amati. Kan moo am intérêt pour élection bañ a amati? Kan moo am intérêt pour ñu pousse élection yi? Nga seen yi ñu def nañ ko ci ñenn ci ñoom. Xam nga muy ñan? Mooy genre chronique yi nga xam ne leen jox wecc na dem leen toog jéem leen a wax lu jëm ci pousse élection pour jéem a def météo. Xool sénégalais nan lañ koy xoolee. Bañ ko fi commencé wax, yaa ngi dégg ku ci nekk dafa ne non non, élection moom ak lu mun a am nañ dem élection rek.
Mais kan lay arrangé bu ñu ko puusoon finalement?
Kan lay arrangé? Loolu kan laaj naa la ko parce que opposition bi moom pare nañ pour dem élection moom.
Ah, Mais bu fekkee par exemple Ousmane Sonko jamono ji mi ngi ci loxoy yoon, bu ñu ko puusoon tey, xëy na yoon mën na ko seetal ci diggante beeg yooyu. Donc xëy na mën nañ xalaat loolu.
Xam nga Ousmane Sonko bokkul. Yooyu ñëpp Wuy ma.
Comme par exemple bu ñu ko puusoon en fait.
Xam nga Ousmane Sonko bokkul. Te man ci sama xalaat ak sama gis-gis, du yàgg ba ci ñii nii ñu bàyyi ko mu bokk. Man moom wax dëgg Yàlla loolu xam nga ku nekk nag ak xalaatam. Yéen mën na am peut-être yéen am ngeen benn xalaat, mais man li ma xalaat mooy buñ ko puusaatoon sax taxul mu bokk.
Taxul mu bokk.
Léegi moom bokkul. Mais moom yable na ku bokk. Te ki bokk bu dañ naan moom ak moom mooy ko Benn lañu.
Benn lañ.
Léegi lu leen teree ñoom ñu sëgg dem élection? Léegi kañ li ngay laaj yow dama la koy laajaat. Tey bu ñu kan moo am intérêt élection yi ñu puusaat ko?
Nañ ko wax te dee mooy waa Benno Bokk Yaakaar.
Ci naka?
Non, c'est-à-dire nag.
Ah.
Mënuñu wax, xam nga ñoom déjà defuñu. Ñu ngi def sondage. Xam exactement seen candidat mi ngi dem.
Sondage bi c'est pas à leur faveur.
Ah mais boo defee sondage xam ne carrément yow 10 yi nga daan am tey am nga 5. Ngay xëy mi gën di wàcc. Sa candidat di dem tourner fu mu mën dem, fu mu dem du fa am jàmm. Mais est-ce que doo revenir aat xoolaat qu'est-ce qui ne va pas? Mooy li ma doon
Qu'est-ce qui ne va pas nag? Nga baal ma, instant yi mënatoo ko xoolaat.
Mooy li ma doon wax quoi, c'est-à-dire mooy li ñu tappale yi ñu nar a indi. Yow xam nga ne carrément yow bu fekkoon tey ñoom pare nañu, li ñu bëgg yëpp am nañ ko, fu ñu dem ñu naan Amadou Ba, Amadou Ba, dañuy dem élection suba. Mais boo demee ngay dégg beneen tur, yow mi dem doo dégg sa tur, ñii day wax beneen tur, mais boo ñëwaatee doo xoolaat jàngat xool.
Ah mais Amadou Ba aussi dégg ñu ko benn moment mu wax loolu.
Mais du ko wax.
Mu Je pense que su ma jëmul posé nañ ko genre.
Lan lay wax? Mais Amadou Ba mënul wax waxu report des élections. Pour l'instant nekkul président de. Président Macky Sall mooy président bi.
Te Macky Sall aussi.
Amadou Ba candidat la comme yeneen candidat yi.
Mais Ngoné, ci démarche Macky Sall amul lenn lu ci nduru nii bëgg na wala am na yéen ñu pousse élection bi. Donc mën nañu rafet njort donc.
Xam nga sànq daam lu ma doon wax. Mooy ñi nga xam ne dañ leen di lancer comme benn ballon de sonde. Ne leen boo leen demee ci plateau bi, jéem leen a xool wax lu jëm ci report des élections, ñu dem a xool nit ñi seen xel ndax dina ko nangoo.
Ay chroniqueur.
Ay chroniqueur.
Ñu sans limite rek.
Fii moom amu fi loolu. Bu fi amoon fii dañ lay boole fii. Fii moom ku fi def loolu, man dama lay boole. Am ñeneen ñoo xam ne ñu yàgg lañu ci presse bi, ñu yàgg yàgg yàgg. Mais ñoom seen liggéey du lenn fu mu toll nii, seen liggéey du lenn lu dul toog jaxase xelu nit ñi. Te fekk boobu peut-être que ñuy jax seen xel ñooñu yeewu nañ bu yàgg. Da ngay toog di wax nii, ñu jàkkaarloo ak yow di la xool di la wax, xam nañ li ngay wax yàgg na. Fi ngay bëgg dem di fa wax sax, fekk na ñi lay seetaan xam nañ ko pare taxaw. Léegi ñoom amuñu honnêteté Pour taxaw ne nañu pousse élection yi, parce que déjà sénégalais duñu leen ko may. Xam nga, président Macky Sall dafa jeexal ci liñ ko faloon. Mu war a dem ci dem bu rafet, bàyyi fi keneen. Mais moom tey bu moo njëkk def décret ne le 25 la élection yi di am. Mooy bi coow li amee, ñu naan report rek, yeneen ak yeneen vingt. Xam nga, lu nekk ay acte la. Ay feel ak ay acte moo ko def. Léegi tey bu ñu waxee commission d'enquête, moom mu jox leen ndigal ay ñooñam ya mu teg ci Assemblée nationale, ne leen demal ànd ak ñeneen ñi def commission d'enquête bi. Kon est-ce que contredire boppam ci li ma waxoon ne élection yi kenn ko pousse? Yow, pour yow, Amadou Ba sañ naa toog, moo xam France 24 la, moo xam feneen ak feneen, toog jàkkaarloog askan Sénégal nii, jàkkaarloo ak ñoom, naan leen damaa bëgg ñu pousse élection yi? Est-ce que loolu dina ko def? Ñoom kay dañ koy awee sur yeneen point. Xam nga, bu ñu demee ba nit ñi sonn, xam nga amoon na fi jamono boo xam dañuy wax ku ñëw baax na. Fu mu ne nii, yow sax, yow tey bu fekkoon dañu ne gouvernement bi na fi jóge, ñu jël Albourakh jox ko mu gérer gum en attendant élection di am, billaay sénégalais dañuy d'accord. Parce que métti yi ñu leen teg moo metti. Injustice bi nañu di dund, loolu moo metti. Bu fekkoon dafa am dañoo nekk ci jàmm, nekk ci ñoo xam ne sàccuñu xaalisu nit ñi, nekkuñu di jaay injustice, nekkuñu di jaay doole. Kon dañuy bàyyi élection, même bu fekkee dañ koy pousser, dañ koy waxtaan. Te élection nag, wax dëgg Yàlla, xel mënut a nangu. Ñu ñëw ba fii ak quelques mois, nga xam ne li fi nekkoon ñu ngi bëgg mu jóge fi, keneen kii ñëw andi changement, jéem a xool ñi nga xam ne jaay nañ leen doole, nekk ci kaso yu, génnee leen. Yenn xaalis yi nga xam ne ñu ngi naan set naag setul, rapport OFNAC, rapport IG, nañ ñuy xool nu ñu koy defee. Ñu toll foofu nga xam ne la dese tuuti la. Ku lay dóor 11 weer, mu dese ko benn weer. Nga bëgg ne ko da ngay toog nga dóoraat ma loolu, est-ce que yow nit ñi dinañ ko nangu? Nit ñi dañoo sonn. Nit ñi ñoo soxla changement, ñoom ñoo soxla beneen gouvernement bu bees boo xam ne ku nekk di nga mën a toog amaat beneen ouf de soulagement.
Am beneen ouf de soulagement. Albourakh, dafa mel ne jeex na. Dugg ci.